Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di nuyu Sénégal yi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di wax Sénégal suñu Sénégal la, di wax kilifa diine, kilifa aada, ngeen jël kurus te ñaan te xam ne Sénégal kenn mënu kaa xar ñaar, ñu moom suñu Sénégal. Kon ba bëgg ñëpp ngeen def nànk te tee te def nànk te groupe groupe fajul dara, ngeen def nànk te tee te xam ne Sénégal suñu Sénégal la, ñu bokk ndaya baay, dimbali suñu bopp, sutura suñu bopp, saga suñu bopp. Ndax sang lu ñu tax xew métti na trop, ñi ñaa ngi dee, ñi ñaa ngi ñi ngi hôpital, ñi sonn nan. Di wax Sénégal, maa ngi ñaan Yàlla si barke seen naam sang-sang yi, Yàlla na fi jàmm sax si barke seen naam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Coupé.
Waa Sénégal, na ma bàyyi ngir Yàlla, na ma bàyyi wala suba maa waxoon damay indi moom jàmm, na ma baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk ak turam santam. Pawlish Mbaye damaa woo, may def direct Instagram, mu woo ma ne ma maa ngi lay fekk si hôpital. Ba ma woowee ne ma maa ngi lay fekk si, ba ma woowee ne ma maa ngi lay fekk si hôpital. Sama fekk hôpital, ñëw indi, ñëw ànda waa Karapit, monta may xaj di ma mbalak, ànda waa Karapit, xam nga waa Njaga Njaay, ànda waa Karapit monta ma xaj, indi seen xel yu bon. Pawlish Mbaye, dama bëgg nag waa Sénégal xam man sëju jàmm laa bëgg, sëju dama bëgg jàmm. Man nee na xam Ouzin Keita damaa sànni nekk si beneen facette trop. Waa Sénégal nag Pawlish Mbaye bàyyi ngir Yàlla wala suur na ma ba, ndax nit du mën a feebar nga yaakaar nit ki danga koy ñëw pour essayer ko, pour jàppale ko te Yàlla tax moo ñëw di def ay yëf kii, ay yëf xajam, ñëw di ma monté ay xaj, ñëw dinaa ma ay us ba gis vidéo.